Jëf mbokki réew mi, mbokki internet di bàyyi xel MPROD TV. Tey Cheikh Mohamed Thiam le saltige de Kahone la ñu fekk si. Kahone di village boo xamante ni mi ngi nekk ci diggante Kaolack ak Mbirkilaan. Kahone mi ngi den nag Kër Mbokki. Kahone, mbokk yi, soriwul Kaffrine. Kahone mooy xolu Saalum. Ñu fekk si borom xam-xam boo xamante ni jàmbaar la, waaye ñaankatu Yàlla la, waaye kilifa la, waaye ku dëggu la. Fu ne la nit ñi di bàyyi ko di fi ñëw, mu leen di seetal seen mbir, di leen di xoolal seen mbir. Ñu neen ko gisaanekat bu mag bi. Gis-gisam ci combat Boy Niang Balla Gaye dinaa ko ci laaj, waaye gis-gisam ci Reug Reug Sa Thiès dinaa ko ci laaj, waaye gis-gisam ci kan mooy nekk président 2024 ak Sonko li mu xewal day wéy wala du wéy. Laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Mohamed borom assurance.
Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billahi al Ali al azim. Bismillahi shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yaduru maa ismi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiu al alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen dalal ci dëkk bu sell bi. Bismillah.
Cheikh Mohamed borom Kahone, tey bu ñu ñëwee ci dëkk bi, dañuy suñu xel day dellu ca buur ya. Bu njëkk bëri na ay buur yoo xamante ni surtout buuru Saalum yi fii lañ daan ngemboo, ca diggu penc ma la leen mag ñi daan taaj, ñenn ci sa maam yi di leen jàppal seen tànk. Ba tey buñ masaana dem ci xare, lu xare ba tartar dañuy dellu si. Waxtu wi ñu nekk, mën nañ ne nawet bi ñu ngi ci diggu nawet wala nawet mi ngi tàggatoo. Waxtu wi yan garab mooy ëpp lu muy jariñ? Parce que da ngay dégg mag ñi naan la waxtu wi waxtu kaaraange la, wala waxtu wi waxtu wërsëg la, wala waxtu wi waxtu noob la. Bëggoon nañoo xam waxtu wi ñu toll jamono ji ci garab yi wër dëkk bi, garab yi jamono ji lan la gën a man?
Bismillah. Ñu ngi ci waxtu woo xam ne nawet bi mu ngi dem ci lu demee ni luy tàggatoo. Am na ay xeetu ñaan Yàlla yoo xam ne fii lañ koy tàmbali jëmale déwén. Waaye li nga xam ne moo ëpp solo te doomu aadama yi gën ko bëgg muy wàllu campute. Doomu aadama boo xam ne dafay samp ci lim ne, moo xam ab liggéey la wala maxaama boo xam ne dafa taxaw bëgg nu mu gën a yokkee, waaye itam bëgg lu ko fa samp te aar ko. Loolu ñu ngi koy liggéey ci biir nawet. Li tax ñu koy liggéey ci biir nawet, sunguf ya nga xam ne fa tabarkal la moom nga koy liggéeyee. Dinaa ñëw ci tur Yàlla yi ciy dem, turu rawxaan yi, turu xuddaam yi ak ay alxuraan yi nga xam ne mooy dem ci loolu. Garab yi nga xam ne mooy composé sunguf bi, maanaam ki koy liggéey daf koy wut jamono bi nga xamante ni mu ngi taw. Li ci ëpp bisu alxames la koy wut wala bisu altine. Maanaam bisu alxames wala bisu altine. Waxtu woo xamante ni mu ngi taw, ci taw boobu lay xus dem wuti sunguf yooyu. Garab yi daal, maanaam xob yi, bu dee xob la, bu dee xas la, bu dee ren la, waxtu wu la koy wut. Ci loolu nag ñu mën cee déggee naataange goo xam ne doomu aadama bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal loolu, bu noppee dana ko am. Tur Yàlla yi ni nga xamante ni Borom bi subhaanahu wa taala noonu la ko waxee ci Alquran: walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla moo yore tur ya nga xam ne moo gën a sell, boo koy ñaan awal ci ay turam. Tur wu nekk rek am na ay alquran yoo xam ne mën naa composé ak moom. Gàllaaj gii ma la wax ne la samp la goo xam ne mboolem koo ko defal mu raw maasam ba faw. Mboolem koo ko defal al fatxu da koy dikkal, waaye itam ndam loo xam ne ala kulli alin dafay feeñ ci ay mbiram. Ñu ngi koy liggéey ci tur Yàlla bi nga xamante ni mooy fataaxu.
Fataaxu moo ubbeekaay.
Fataaxu nag ubbeekaay da ciy dox, waaye itam day dox ci ndam doomu aadama boo xam lépp lu mu yóotu rek mu yomb. Fataaxu googu booy xool gisaayam, maanaam boo ko xisaaboon di xool lu mu tolloog ci wàllu chiffre te lay jox 489. Fataaxu googu bëri na ay tur Yàlla yoo xam ne, maanaam bëri na ay alxuraan yoo xam ne mën naa ànd ak moom. Mooy ay yi nga xam ne boo koy jàng da nga ciy dégg baatu fataaxu wala baatu fatxu. Comme iza jaa nasrullahi wal fatxu, wala rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin, maa yaftaxu llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi, ba aaya bi jeex. Fa asa llahu an yatiya bil fatxi fa fataxna abwaaba samaai bi maa in munhamirin in tastaftihu faqad jaakumul fatxu. Bëri na, bëri na, bëri na. Futixati samaau Fa kaanat abwaaban, maanaam bëri na ay yi nga xam ne danga ciy dégg baatu fatxu wala fataaxu. Ay yooyu nag bu ci nekk da nga koy liggéey ci limu tur Yàlla bii di fataaxu ci 489. Gannaaw boo ci noppee, am na ñetti garab yoo xam ne boo jëlee seenub lim, boo ko boolee da lay jox 489. Garab yooyu nag ngay tànn ay alxames wala ay altine, di ut seeni xob jamono bi nga xamante ni mu ngi taw. Di ko wut ba la nga soxla ci biir xob ya mat. Jamono bi nga koy wut nag, ni taw bi gën a rëyee, doomu aadama bi boo ko liggéeyee xéewalam di gën a bàbbeeku. Lii ay tettal la yu wér yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi. Amul kenn koo xam ne da nga koy defalal maanaam muy dund bekkoor, maanaam muy dund ak ñàkk, wala wërsëg woo xamante ni dafay kal, wala wërsëg woo xamante ni dafay tasaaroo. Incha allahu taala, mbooleem koo ko defal rek baraka day wàcc ci kawam. Walaw anna ahlul xura amanu wa taqu la fataxna alayhim barakaati samaai wal ardi. Baraka dina ñëw ci yow, maanaam barke moo xam bu dee jugee ci kaw wala mu jugee ci suuf, ndeyjoor ak càmmooñ di nga ko nangoo. Lii nag doomu aadama bi nga koy liggéeyal, ala kulli alin mënoo bañ a xam tabixam fu mu taxaw.
Faa nga seet ko ba noppi.
Foo nga defal ko li ñuy tuddee istixaar roxaaniya. Istixaar roxaaniya boobu nag xeetu istixaar la boo xam ne bépp doomu aadama boo xamante ni defal nga ko ay mbiram dafay leer sa kanam. Da nga koy mën ni wax ne ko yow kat yaa ngi bokk ci biddiw sàngam, biddiw bi nga bokk mboolem ku ci bokk sa màndarga lii la. Biddiw bi ci bokk mboolem ku ci bokk boo ñaan Yàlla wërsëg nii ngay aw. Waaye itam boo ñaan Yàlla kaaraange nii ngay aw. Biddiw bi ci bokk dañuy bañ nga génnee lii ak lii comme sarax. Waaye bu fekkee ne doomu aadama bi dëgg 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 xamul ban biddiw la bokk, xamoo ban tabian la bokk, man sama wàllu bopp loolu ku ma ko xamul ci yow mënuma laa jëriñ ci secret yi nga xam ne moom lay liggéey. Ala kulli alin foo ma taxawu la ci istixaar ruuxaaniya ba lépp leer sama kanam, ma mën laa taxawu liggéey la ci loolu. Fa tabarkalla macha allah, nawet bi mu ngi jëm ci jeex, mboolem loo xam ne bay nañ ko ci Yàlla na ko nit ñi muuroo, waaye itam Yàlla barkeel ko. Profité nañ ci, ut nañ ci garab yu bari macha allah, comme garab yi nga xam tuddal naa la ko. Kéefi yi tamit, maanaam secret yi nga xamante ni day dox ci wàllu xéewal guy ball, du jugee ci kaw du jugee ci suuf, liggéey nañ ci lu bari lu fasantikoo. Képp koo xam ne sa wërsëg mu ngi ci, incha allahu taala di nga ci jariñu ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam. Waaye itam ci ñaan Yàlla googu, nit da nga war a am secret. Gannaaw boo amee secret yi nga xamante ni ci ngay jaar pour mën a jariñ nit ki ngay ñaanal ba noppi, war nga am ndigal ci li ngay def. Parce que ndigal boo gisee mu am solo.
Waaw.
Boo xoolee doomu aadama bañ koy sàkk ba ni mu yeggee fii nii, problème yu baree baree bare bari dafay lié ak ndigal. Aadama ak Awa, lan moo tax Yàlla jéggal leen gannaaw bi ñu ko tooyee ba noppi? Dañu am ndigal ci kalima yi nga xamante ni moom lañ jëfandikoo ci tuub. Rabbana innana zalamna anfusana lain lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Yàlla, ñun kat tooñ nañ la tooñ gu wér, bu fekkee ne yërëmoo ñu te jéggal ñu dañ bokk ci way pertange yi. Iblis nag moom dafa jëloon ay baati boppam ne moom lay tuubee, ñàkk ndigal gi ñàkk ndigal ci baat yooyu moo tax jéggaluñ ko. Moo tax mbindeef la boo xamante ne ala kulli alin day dem safara comme ni ko Yàlla waxee ak mboolem koo xam da nga koo topp. Ñaan Yàlla mënoo jëfandikoo secret boo amul ndigal. Secret tarbiya ko baax na, coono coono si baax na, bala nga koo xam nag nga jël secret war koo liggéeyal nit ki nga xamante ni dafa am ndigal ci li muy def, ala kulli alin liggéeyam du taxaw. Ndéem sox na borom subhaanahu wa taala ak lu mu mënti doon, bu la ko liggéeyee da nga ci am ndam ci lu wér ci kàttanu Yàlla.
Cheikh Mohamed, am na butéel boo xamante ni nit ñi dañ ko fi faral di jël si, rawatina chauffeur si. Boo xoolee surtout oto yi c'est placé, kuy romb Kahone ñu bëri dañuy faral di gaare di ñëw ci kër gi di fi jël si butéel. Nga ne ma butéel bi rek doy na garab, butéel bi rek doy na ak cangaay. Mu nekk butéel boo xamante ni lu ndaw la, waaye li ñu dégg ne moom nga ci njafaan ci ay xeeti gàllaaj, kenn xamul lim bi nu mu toll.
Waaw, bu fekkee ne bidu butéel boobu ñu ngi ci dégg noonu la demee, ndax mbir la moo xam ne fa tabarkàlla njëriñam dafa fasantikoo ci xeet gu ne. Ndax waxtu bi nga xamante ni moom lañ koy liggéey dañ ciy def lu baree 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 bari ci ay gàllaaj yoo xam ne dafay toj njabar d'abord ci yaramu doomu aadama. Déglu lu baax li ma lay wax. Dafa matali ci lu baree bari. La ca jiitu ibtaalu sixa xaasatan. Doomu aadama mënu koo jëfandikoo ba noppi ab liggéey nekkoon ci jëmmam ba pare mu ciy des. Ndax mboolem ay yi nga xamante ni dafay toj njabar Te ñëw ci Alxuraan, ñu mën la cee limal lu bari. Xaala Moussa ma jitum bi sahra inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin wa xadimna illa ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuran fanqulibu hunaalika wanqalabu zaxirin xul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqan. Ay yooyu nga xam ne mboolem foo xam ne fekk na fa njabar rek daf koy toj. Boo xoolee dañ koo liggéey boole kook garab yi nga xam ne dafay toj njabar. Ay xeetu meññeenteef yoo xam ne yi ay gajj la, mooy garab yu ndaw, yi ay garab la yoo xamante ni yu mag a mag. Boo koy jëfandikoo, mbooleem loo xamante ni dafa nekkoon liggéey ci sa jëmm dafay dañ. Waaye am na aaya boo xamante ni nag buñ ko ci boolee, liggéey bi non seulement dafay dañ, waaye dafay dellu ca ka ko defoon. Fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Boobu noonu buñ ko boolee ci aay yi nga xam day toj njabar, ala kulli alin doomu aadama bi waxtu yu mu koy sangoo, borom moo woo ko ka defoon dana jot lu métti métti ci jëmmam. Gannaaw loolu itam mu ñëwee ay kaaraange ak xeetu meññeenteef yi nga xam ne dafay dox ci wàllu kaaraange. Lu demee ne xeeru teen bu të dafay dox ci kaaraange, xay gu am 100 at dafay dox ci kaaraange. Te am na xeetu sunguf goo xam ne juróom-ñeent xay la yu mag yoo xam ne bu ci nekk boo xoolee ëpp na 100 at. Garab googu nag bu ma koy liggéey nit ki dana am loo xamante ni dama ko ci boolaale mu sangoo ko. Bu paree bu ñëwee dañ koy daaj ba mu dugg ci biir xay yooyu noonu. Ni nga xamante ni noonu la xay sampoo ci kàttanu Yàlla. Ki koy jëfandikoo dana sampoo noonu, dana gudd fan, dana am it kaaraange gu wér ci kàttanu Yàlla incha allahu taala. Waaye tam yemu ci, bëri na ay xeetu meññeenteef yoo xamante ni ay sunguf la yu dox ci wàllu ubbi wërsëg. Waswa soor koo xam diggantaani xam waxtu wi ñu koy wut, xam ay Alxuraan yi nga xamante ni mooy dem ak moom. Wa yansuruka Allahu nasran azizan ak ya ca aju. Inna al azizata lillahi jamian. Yooyu boo ko jëfandikoo ak waswa soor bi incha allahu taala. Am na tamit ay xeetu cuuraay, moo tax ñu baree bari dañ may laaj ndax butéel bi dafa am parfum. Amul parfum, waaye xeetu cuuraay yi nga xamante ni moo ciy dem. Ay uud la ngoog, ay uud la, uud yoo xam ne uud yu am doole. Boo koy jëfandikoo di nga ko sentir. Lii tax butéel bi matale. Benn butéel la waaye njëriñam dafa fasantikoo. Yaa ngi koy jëfandikoo 11 fan, incha allahu taala fan yooyu di nga ci yëg ak woyof. Bu fekkoon ne sa jëmm dafa diis, bu fekkoon ne da nga mel ni kuñ sëf, wala nga nekk doomu aadama boo xam ne waxtu bu nekk yaa ngi yëg sa yaram lu ci bokkul, ci kàttanu Yàlla dafay dañ. Am na nag loo xam ne jar na nit ñi di ko bàyyi xel. Am na feebar yoo xam ne du feebaru sëriñ. Lu demee ne ku sibiru, da ngay dem ñu defal la garab yi nga xamante ni mooy faj sibiru ci hôpital yi. Waaye bu fekkee ne loo yëg sa yaram rek yaakaar ne mbiru baatin la ak yooyu.
Comme ay rab jàpp ku ñu liggéey ko seytaane jekku.
Waaw, yooyu gannaaw boo demee ci hôpital te gisuñ dara, mën ngaa dem seeti ñi nga xam ne yaakaar nga leen ci wàllu ñaan. Waaye hôpital yi tamit am nañ fi njëriñ, na doomu aadama yi dem ci ñoom, ndax am na feebar yoo xamante ni ñoo koy faj.
Ñoo koy faj.
Fajkat yi tamit nañ bàyyi di jël engagement ci yoo xam ne leer na leen ne lii du domaine baatin. Am na yoo xam ne fi zahir la. Doomu aadama bi leen topp ci loolu nag day gën a lor boppam. Nit dana feebar feebaru hôpital, ñu koy jox muy naan yoo xam ne feebar du bëgg ko, kooku mën naa dem ba lor ko. Fa tabarkalla.
Cheikh Mohamed Thiam, tey gis naa ne ay passeport tamit day faral di nekk ci kër gi. Nga ne ma seeni borom ñoo ko fi bàyyi dem, te bu ñu dellusee, bu ñu ko yóbbee fu ñu ko déposé, kenn du leen rejeté. Këyit tamit am na loolu ci Yàlla may mbirum papier yi.
Waaw, mbirum papier moom, këyit liggéey bi mu ciy liggéey ci benn fan laa koy liggéey. Damay wax lu leer nag, waxuma ni maanaam dama koy liggéey tey bu subaa kayit bi génn. Doomu aadama yi bay wax ak ñoom, bëgg nañ tamit ñoom ñuy dégg li ñuy wax. Ndax it fii lépp luñ fi wax rek lu mën a nekk lay doon, duñ fi wax kenn ngir nga am lu neex yow. Waaye li mën a nekk lañ lay wax nga xam ko. Am na benn dog boo xamante ni 1000 Yaasin la. Yaakaar naa boo bàyyee xel di nga gis xale yi di ko def ci kër gi. Képp koo xam ne da nga am problème mu këyit, bu ñu xëyee def ko, saraxel la lim bi nga xamante ni moom lañ soxla ci fir wi, ala kulli ayen këyit bi day génn ci lu gaaw. Benn benn yoon la, amut yónnee garab, doo sangu, doo takk. Ci kàttanu Yàlla loolu la ñuy xëy defal la ko. Bu ngoonee mu jeex takk, ñu ñaanal la Yàlla incha allahu taala génnee la sarax yi, sa këyit génn. Waaye itam am na xeetu sarax yoo xam dañ koy def ci papier blanc yi, mooy raam yi ñuy bindee. Xam nga loolu këyit la, bu ñu ko liggéeyee ci latif li mu 129 boole kook turu nit ki, xam dañu war a génnee ci këyit, buñ ko génnee kooki tamit këyitam day génn. Amaa ki nga xam ne nag dafa bëgg a tukki, Am na ñu fi faral di indi seen passeport ak yooyu, waaye daanaka jaratu ko léegi. Ndax it dog bii ma la wax nii, ñu koy liggéey ci sourate Yaasin. Waxuma la këyit, waaye soxla lum jamp-jamp doomu aadama am ko, bu taxawee fii ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala day saafaraw. Ndax Yaasin li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leer na. Yaasin lima xuri'a li kulli shay'in xalban wa xalbul qur'aani sourate Yaasin. Yaasin dana faj mboolem aajo boo xam ne moo tax ñu jàng ko. Waaye itam lépp loo gis rek am na xol, ni doomu aadama amee xol, leneen ak leneen am xol. Mu ne xolu alquranul karim mooy sourate Yaasin. Kon bépp aajo boo xam ne bëgg nga koo faj, yow nga gëm ne mën naa fajoo jaare ci alquran, incha Allahu taala boo jëfandikoo sourate Yaasin ànd ceeg ngëm gu wér. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ñu bëree bëri dañuy ñaan lu ndax jaaxle, waaye gëmuñ sax ne maanaam li ñaan lu mën naa faju. Doomu aadama nag li nga def danga ko war a gëm, muy ñaan Yàlla ak lu mënti doon. Gëm ne borom bi subhaanahu wa taala mooy kenn ki nga xam ne mooy faj aajo. Li nga xamante ni moo war ci yow lenn dong la, muy dëggal sa bopp, dëggal na yow ab jaamu Yàlla nga boo xam ne soxla nga, amaana jot gi wala xam-xam bi yeggul ci nga mën a jëfandikoo lenn li. Nga xool koo xam ne doy na la, nga ne ko damaa bëgg nga defal ma lii, ñaanal ma ci Yàlla. Sëriñ yi nekkuñ ay Yàlla yoo xamante ne dañuy dogal loolu, bu yeboo ñu xam ko. Ñu baree baree bari ñu ngi leen di nax, ñu di ma ko wax, daanaka ñoom ñooy nax seen bopp daal. Ndax am na loo xam ne doomu aadama bu taxawee naan la mën naa ne, yow war ngaa xam ne mënta ne. Kon nit ñi nañ jël seen xel yëpp delloo ko ci Yàlla, xam ne ñaankatu Yàlla bi nit la gu sell koo xam ne xam na fi muy aw rek, te bu fa awee incha Allahu taala ànd ak gëm gu wér, soxla ba dafay faju ci kàttanu Yàlla. Mbirum këyit moom li koy saafara mu ngi fi ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Ay ci numéro téléphone Cheikh Mohamed Thiam borom assurance mi ngi noonu waxtaan ni mu amee njariñ, muy kilifa di borom xam-xam. Gis ngeen lii di mbirum néew kàttan, boo ñëwee ci kër gi yaakaar naa ñu koy faj sax ay xale lañ, dafa am ci ñum lay yebal nga dem ñu saafara ko. Mbirum nopp li ko ci Yàlla may, ñi yàgg jëflante ak moom xam nañ ne Cheikh Mohamed nopp Yàlla daf ko cee may. Cheikh bi tey li ñu waroon waxtaanee bëri na, waaye point yi nga dugg li nga ci leeral xóot na génn xóot goo xamante ni luñ ci dolliwaat rek yàq émission bi. Sëriñ bi, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV, waaye lamb Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, lan nga ciy njàmbaas?
Maanaam alhamdulilah, nekk ngeen ay nit ñoo xam ne daanaka jot bëriwul leen ko, di leen di yeewu ngeen dem ci kàttun Yàlla incha Allahu taala. Mbooleem loo xam ne wax nañ ko fi, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala def ko muy jëriñ nel mbooleem ku ko déglu ci kàttun Yàlla. Mbooleem koo xam ne sa aajo nar naa faju ci ñun, Yàlla nañu borom subhaanahu wa taala boole parce que aajo boobu faju ci lu wér ci kàttun Yàlla ak mën-mënam incha Allahu taala. Comme ni nga ko waxee, mbiru néew kàttan xale yi ñoo koy saafara incha Allahu taala. Képp ku muy teel boo jokkoo ak ñun incha Allah di nga jot sa garab ci kàttun Yàlla incha Allahu taala. Waaye mbirum làmb moom nañ ko bàyyee mbër yi ak ñi nga xam ne dañ koy seetaan. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Ay soo dégg ngeen waxtaan wu am solo bi Cheikh Mohamed Thiam borom assurance waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, muy kilifa di jàmbaar di ñaankatu Yàlla di borom xam-xam, dëkk ci dëkk bi nga xamante ni dëkkub cosaan la muy Kahone. Ay ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.